Wax nañ ko léegi si salaatu ala nabi, julli si Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne dañuy julli si moom di wut kaaraange, am ñoom dañuy julli si moom di wut yokkute, am ñoom dañuy julli si moom sax ngir am xaalis. Ndax ku nekk xam na ne façon yi ñuy jullee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na te wuute. Salaatu ala nabi, njariñam si jullit bi.
Jërëjëf ci laaj boobu, ndax salaatu ala nabi de, jàpp naa ni bu ñu tegee suñu tànk ci suuf, mu mel ne dañoo attan doole yi sallallahu ala muhammadin.
Sallallahu ala muhammadin.
Bu fekkee ñun ñëpp dañoo judd, sëy bi njëkk a sasu ci àdduna mooy sëyub Aadama ak Awa. Mi ngi sasu woon ci sallallahu ala muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dinaa ci ñëw léegi, waaye bala maa ñëw ma am lu tomb bu ndaw bu ma ko lalee. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom ba mu ko yónni def na ko maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Bàyyiwuma chinois, bàyyiwuma japonais, bàyyiwuma kenn, dama laa yónni ci ñëpp. Bu ñëwoon ci àdduna nag te joxewul cër, kenn du ko topp. Ku ne xam ne yonent saa sallam, laataa Yàlla di ko yónni la ko waa Màkka nangul ba tudd ko al amin, jikkoom moo taxoon. Dinaa waxit ne yonent saa sallam, Yàlla suñu borom da ko yónni woon ngir xol yi. Te xol yi la mu ko yónni woon, ñaari mbir moo ci jiitu. Bi ci njëkk mooy na ci génn rëy, bi ci des mooy na ci dugal Yàlla. Rëy na képp ku mu nekk ci xolam, mandarga gi mooy da dul nangul kenn ab cër. Waaye képp ko xam ne Yàlla daa nekk ci yow, loo gis ci Yàlla nga ciy xool, te lépp loo xool Yàlla ci loolu gis ko. Dafa am saxaabi bu mag bu ñuy wax Xaalid ibnul Walid.
Radiyallahu.
Bu lislaam taxawee ba ñuy dem ci jàkke yi di nodd, wala ñuy toog di waaraate, baa ñuy toog di jàng, baa ñuy tali alxuraan, bokk na ci jàmbaaram ak doole ak stratégie guerre bi ko suñu borom moyoon, mu xaali ci lislaam lu rëy. Waaye Xaalid ibnul Walid moo ko doon saar yu bari. Damay wax nag baraka ci lislaam du lenn loo xam ne dañ koo sos, waaye dañ ko fekk ci diine ji. Dafa am benn xare bu amoon, muy xare Yarmuk. Xaalid ibnul Walid nekk ci biir xare bi di xare ba ci yàgg, mu bàyyi xare bépp ak ni mu nekkoon jàmbaar, fakk tëdd ci xare di am lu muy seet. Am ci saxaaba yi ku ko gis ne ko: "Yow Xaalid, ana looy wër ak fi xare bi toll?" Mu ne ko: "Mbaxane mi ma soloon dafa am benn karaw Yonent bi saa sallam bu ci nekk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma doon ko barkeeloo te xam ne moo ma doon may kàttanuk may gañe ay xare, te karaw mbaxane mi daa réer, karaw gi ànd ci ma di ko wër."
Allahu akbar.
Lii ma wax nag ndur na lu rëy, waaye boo demee ci téere gën a sax ginnaaw alxuraan, téere bi gën a sax muy Buxaari yu ma nga fa. Kon du waxi làmbatu. Su ko defee, sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi saa sallam de, Yàlla moo ñun nañ julli, waaye kenn gisul fu mu ne julli naa. Yonent bi saa sallam indil nañu woor, Yàlla suñu borom ne na ngeen woor, kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun, waaye kenn déggul na Yàlla woor na. Suñu borom moo ñu digal julli, waaye kenn gisul ni suñu borom julli na. Suñu borom moo ñu digal ñuy jàkkaarloo kaaba gi, waaye suñu borom amul fu mu waxee ni maa ngi jàkkaarloo kaaba gi. Suñu borom yu bëree bëri def na ko, waaye gisuñ da ci ànd. Waaye nag julli ci saa sallam rek la Yàlla digle ba noppi ànd kook ñun. Inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dinaa indi ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne nii laay def sama loxo ne billahi lazi laa ilaha illa huwa, dama ko jarbu ba xam li ci nekk ma koy joxe. Te xam naa ne su ma ci amoon ak gàttañlu rek du ma ko joxe ci public bi, waaye nag xam naa ni Sénégal ñëpp a bëgg yonent saa sallam te ñëpp ay julli ci moom. Bi ma ci njëkk a indi mooy allahumma salli alayhi wa sallim. Man ñi ma xam ñëpp xam na ni dama koy wérdu, dama koy liggéey.
Allahumma salli alayhi wa sallim.
Li ma ci joxe nag, képp ku sawar doon mathématicien wala dara, jëral big nga bind ni ma koy waxee. Boo xoolee allahumma salli alayhi wa sallim, 687 lay adat. Ndax dafay nekk 1 plus 30 plus 30 plus 40 plus 60 plus 30 plus 70 plus 30 plus 10 plus 5 plus 6 plus 300 plus 30 plus 40. Boo ko xoolee, loolu la lay jox. Waaye bindal yaa razzaaqu rzuqni ba xam lu mu lay jox. Boo xoolee yaa razzaaqu rzuqni, daf lay joxaat même chiffre bi. May wax ni képp koo xam ne suñu borom def na nga bëgg wërsëg wu yaatu, suñu boroom def nga bëgg wërsëg boo xamante ni kenn du xam sa soxla ci àddina, boo saxoo tur wii, moo xam da nga koy def suba ak ngoon, moo xam da nga koy def bis bu nekk benn yoon, moo xam da nga koy def semaine bu nekk benn yoon wala weer wu nekk benn yoon, suñu borom dana la dimbali nga am wërsëg wu yaatoo yaatoo yaatu, muy wërsëg wu teey, te mooy allahumma salli alayhi wa sallim. Muy julli gu màgg nag goo xam ne boo bëggee comprendre li tax turu yonent bi saa sallam ñëw ci.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy yonent saa sallam, Yàlla suñu borom da ko woo ci alxuraan lu bëri, waaye ñeenti yoon dong la tudd turam, te muy war ma. Nga gis ni Serigne Touba sax bind na téere bu mu tuddee Mawaahibu Naafi.
Radiyallahu anhu.
Wax na xasida gi ba mu jeex te tuddul turu yenn saa sallam benn yoon. Kon ku comprendre salaatu boo xam ni turu yenn saa sallam nekku ci, mooy damir la bu dellu ci moom.
Kon julli googu mooy li ma njëkk a joxe. Xam naa ne képp ku ko def, suñu borom dana la dimbali. Ku ne xam na ne nag alxuraan moo wax ne alal ak doom mooy richesse sa àdduna. Almaalu wal banuuna zinatu xayaati dunya. Damay joxe salaatu goo xam ne muy góor di jigéen, képp koo xam ne doom dalaa jafe, boo ko amee mu yomb la.
Incha Allah.
Boo ko defee mu yomb la.
Incha Allah.
Ci kàttanu suñu borom, képp koo xam ne lépp lu jëm ci wàllu am-amu àdduna, ndax am-am àdduna du xaalis kese, dalaa jafe, boo ko defee mu yomb la. Te mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin.
Sallallahu
Mi ngi jàpp 1778. Dinaa wax ni lii may wax nii moom lay jàpp, mooy ahadun yaa karimu yaa wahaabu hablil banina wal banaat wal fidda innaka antal wahaabu. Xam naa ni temps bi daa xat, waaye képp koo xamante ne jël nga araf yooyu te Yàlla suñu borom dimbali la ci adat, boo ko xoolee di nga xam ne lii ma wax léegi la muy jàpp mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin, te mooy 1778. Dinaa joxe salaatu goo xam ne wax nañ ni moo gën a gàtt, muy salaatu goo xam ne ku koy def, képp ku la gis te bëggu la rek, def ko ak sant, te xam ne bu gisoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko bëgg, te mooy sallallahu ala muhammad. Maanaam képp ku koy def, li nga xamante ne la Yàlla rafaataloon yonent Yàlla Muusa, te mooy wa alxaytu alayka mahabbatan minni, suñu borom dina la ko may, mooy sallallahu ala muhammad. Mi ngi jàpp 368. Dinaa joxe geneen salaatu, mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Bokk na ci salaatu yi ñu gën a xam. Waaye salaatu la goo xamante ni képp ku koy def, suñu borom mën na laa dimbali nga am ak yàgg fi ci àdduna, te it wir dana la yomb. Te moom mi ngi jàpp 1140. Salaatu la gu am solo. Bokk na ci geneen salaatu gu may joxe mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin adadi kamalullah. Lii nag day loo xam ne dañuy wax ne doomu aadama matut. Waaye salaatu gi képp ku koy faral di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom dana la may wérug ñett yi.
Sallallahu alayhi wa
Dana la may wérug xol ba nga yëg ne sa xol mi ngi dund. Dana la may wérug xel ba nga xam ne sa xel dana màcc lool. Bu doon da ngay jàng, sa jàng dina yomb. Bu fekkoon da ngay jàngale, njàngale mi du la sonal. Bu doon da ngay liggéey liggéey bu stressé, suñu borom dana la ci dimbali. Waaye dana la may nga am tamit li ñuy tuddee saxiixul jismi, te mooy wérug yaram. Kon salaatu la goo xam ne salaatu gu am solo la. Waaye gii may tëjee nag mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin adada ma fi ilmillah salaatan daimatan fii dawaami mulkillah. Xam nga doomu aadama yi dafa am ñetti mbir yuy bëgg, te buñ koy sàkku dem ci borom xam-xam dañ naan ko bayre laa bëgg. Te fekk na bayre moom wolof moo koy wax rek. Waaye liñ bëgg a wax dama koy teqali ci ñetti baat, teqali ko ci ñetti yonent yoo xam ne ku xam xikma di nga xam ne noonu la demee. Bi ci njëkk mooy li ñu tuddee sirul xabul. Sirul xabul boo koy natt da nga koy natt ci yonent Yàlla Yuusufa. Ndax xabula moo taxoon mu juddoo ci famille bu ñàkk, suñu borom jaarale ko mu dem ba doon buur. Loolu ak nangu moo ko may. Xabula moo ko mayoon doomu aadama loo mën a def, boo ko gisee sa attention yëpp day dellu ci moom. Loolu mooy xabula. Kon bépp nit boo xam ne day wax, mu gis ne wax ji duñ ko jox importance, kooku dafa manqué xabula. Waaye nit koo xam ne buy kaf sax nit ñi dañ koy jox ko importance, kooku alxabula la am, sirul xabul. Kon sirul xabula boobu mooy bi ci jiitu, dañ koy natt ci yenent Yàlla Yuusufa alayhi salaam.
Alayhi salaam.
Bi ci des mooy li nga xamante ne mooy sirul mahabba. Sirul mahabba dañ koy natt ci yenent Yàlla Muusa.
Alayhi salaam.
Ndax yenent Yàlla Muusa, xikma bi Yàlla def ba mu juddu, Firawna reyu ko, mbugalu ko, torture ko, lenn rek a tax, mooy la Yàlla suñu borom wax ci moom ne wal xaytu alayka mahabbatan minni. Kon sirul mahabba mooy ku la gis sopp la. Beneen bi ci des nag mooy li ñu tuddee sirul mulukiya. Boo koy xool da nga koy xool ci yent Yàlla Suleymaan. Sirul mulukiya nag, yenn saa yi di nga gis nit koo xam ne mbooloo mu nekk, bu ñu sosee daayira ne ko jiiteel, su bokkee ci association ñu ne ko nekkal président, su bokkee ci mouvement ñu ne ko nekkal président, bu nekkee ci groupe de presse ñu ne ko nekkal président. Kooku sirul mulukiya moo nekk ci moom. Bu demoon ci nguur mu nekk président dana yomb, bu nekkoon ci lépp loo xamante ne da ko bokk ak ay doomu aadama mu nekk ca kaw dana yomb. Kon loolu ñett yi ma wax, salaatu gii da koy joxe, joxe gu gaaw gu wér goo xamante ne képp ku ko def suñu borom dana la ci dimbali. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin adadi ma fi ilmillah salatan daimatan fii dawaami mulkillah. La muy jàpp nag mooy 1623. Ku ne xam na ne loolu bariwul, wér du benn jotaay la rek. Waaye yii mu wax ci ay salaatu ala nabi nag, képp ku koy jëfandikoo ak geneen gu mën a doon te bëgg mu gaaw, mën nga cee boole astaghfirullah. Ndax astaghfirullah dafa bokk ci mbir yi nga xam ne istixfaara dafa boole dafu ak jalbu. Bu ñu nee dafu ak jalbu nag, mooy loo xam ne dalay dàqal loo ragal ba doo ko gis mukk, waaye dafa lay indil li nga soxla lépp ba mu jege la lool. Bi ci gën a yomb nag mooy 1947, nga xam ne bu la neexee nga xaaj ko ay xaaj, saa yoo ko mënee nga jël benn xaaj ba keroog muy jeex. Kon julli ci Yonent bi sallam mi ngi noonu, ñu indi ci lu gàtt loo xam ne xam nañu lu ci nekk dañ koo jarbu.
Te ku ko def lii ñu ci wax it, incha allahu rabbi, di nga ko ci gis bu baax a baax a baax.
Am na.